Ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund, ba tax ci bëccëg bi ñuy dem Ranérou, demoon nañu ba jàpp ni sax dañu war a suspendre programme bi. Waaye dañu bëgg nit ñi jàpp rek mooy yoonu Pastef bi mu dooree ba léegi, dañuy wax nit ñi ñun la ñuy def, bu ko kenn méngalee ak politique ci nañ ko xamee woon Sénégal. La ñuy def, jàpp nañ ni dañ koy boole ci jaamu Yàlla, mooy sonn ngir réew mi baax pour suñuy rakk, suñuy doom ak suñuy sët mën fee fekk réew mu gën réew mu ñuy dund ci jamono ji. Kon saa suñu amee yu mel nii, dañuy jàpp ni ki nekkoon ci campagne jóg dem doxi ngir gën a convaincre Sénégalais yi ci pertinence projet bi, moom bu ko Yàlla jëlee ci anam yooyu, leer na ma ni ku ko fekkoon tey fi mu tëdd, boo ko laajee dala naan li ma bëgg mooy liggéey bi continuer, ndax loolu moo taxoon man may sonn, loolu mooy ndamu Sénégal. Kon loola tax ñu ne nañu wéyal campagne bi, waaye ñu def ko ci anam goo xam ne dina ànd ak sobriété. Moo tax Matam, pôle nord-est, dama jàpp ni bokk na ci pôle yi gën a mobiliser, wala sax bi gën a mobiliser bi ñu door rek léegi. Waaye dafa tombeek bés boo xam ne du bés bu ñuy boole ak xumbaay. Moo tax déggu leen fi animation bi ngeen daan gis yeneen pôle yi. Waaye li am solo rek mooy waxtaan bi, mooy campagne bi ñu bëgg a def. Dañoo bëgg mu doon campagne bu am njëriñ ci nit ñi. Dañoo bëgg campagne boo xam dañ ciy wax ci développement économique, wax ci développement social, culturel, développement sportif, développement ci fànn yépp. Moo tax ñu changer façon bi ñuy defee campagne. Am na ku wax léegi nag ba tudd lu xaw a daw sama yaram, mooy école lëmm ñu ne benn enseignant fa nekk. Loolu li muy firnde rek mooy gis ngeen état dafa am nu muy doxee.